Asalaamaaleykum sama gars yi, maa ngi leen di jaare bu baax a baax a baax, di leen jox seen wàccuwaay, di leen dalal seen YouTube, di leen wax ngeen di abonné ak di like vidéo yi. Sama gars yi, logo bii nga xam ne mooy C50 PN xawma fan yi mu ngi lëmbe dëkk bi, fan yi def na coow bu baree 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 bare. Avant tout, dama leen di leeral benn affaire. Man publicité wu ma C50 PN, na leer. Coow li dafa bari, may gis ci samay commentaire lu baree baree bari ñu may interpeller naan ma naa si wax, naa def vidéo, naa leen leeral. Léegi nag bëgguma woon a tëb tëb rek di dugg ci loo xam ne xaw ma ko, wala may wax ci loo xam maîtriser wu ma ko. Moo tax ma dem defi ji samay gëstu ba xam yaa lan mooy problème bi. Léegi nag dama leen di leeral ay leeral yoo xam ne dama bëgg ngeen digloo ko xel. Balaa ngay commentaire commentaire bu négatif wala yu demee noonu, nga bàyyi ba vidéo bi sori, nga xool ba xam lan laay wax, parce que mën nga dégg ma ne taj rek nga commencé wax lu la neex te xamugoo fan laa jëm. Léegi gars yi, C5 C50 PN, Abdoulaye Sylla moo ko moom. Abdoulaye Sylla boobu ci nguuru Macky Sall la nekkoon. Boo leen xamul kan mooy Abdoulaye Sylla, dañuy dem ma won leen Abdoulaye Sylla, ngeen xool ay jaar-jaaram tuuti il y a 5 ans ci ginnaaw, kan mooy Abdoulaye Sylla. Bu ñu ñëwee ñuy doog a wax ci C50 PN bi mooy lan. Ñu dem ñëwaat.
Teewu ko ci turu Sénégalais yi. Kenn xamul Ablaye Sylla lan la ci gouvernement bi. Kenn xamul lan moo tax ñoom ñu war ko surveiller yenn surveillance yi comme président. Ablaye Sylla, blanchiment d'argent yi ngay def, arrêté ko tey tey tey. Nga ni jaay la doomeram, doomeram, doomeram rek ko koy lijjanti. Te fii nag mooy Doomeram TV.
Dañoo gis ci nguurug Macky Sall benn société bu ne bu xeet, même bu ñu waxee ne yàggoon na, waaye société bu experte en tout, marché bu lang moo ko moom, te kenn du ko fontoo. Amul benn entité administrative bu muy taxaw doo ko jox marché, te bu bëggee fayeeku lu mu métti métti dañ ko jox kopparam. Muy Ecotra bu Abdoulaye Sylla, mu jaaxal homme d'affaires yëpp nag, ñu koy nguuram toog, ku nekk ragal nga, parce que da nga jàpp ne ci nguurug Macky Sall ku wax ñu dal sa kaw. Waxoon naa leen 130 milliards yi nga xam ne gañe na ko ci marché voirie assainissement pôle urbain de Diamniadio, nee na lëkkaloog ak société allemande, ba pare di laaj koppar yi ñu wiire ko feneen. Tey dinaa def li mbër yi di wax, ma limal leen, parce que dañuy wax ñu foog ne li ñuy wax xamuñu ko, te xamoo ñi sax dañuy am esprit de retenue ci yenn mbir yi, bëgguñu ko sax di wax. Moo tax may wax ne li xew dafa jéggi dayoo ci wàllu koom-koom. Société mënut a xëy cëpp na lay juddu tey, wax tey, màgg tey, doxi say soxla tey, mënta nekk te kenn xamula démb ak bërki démb. Te buñ la xamoon démb ak bërki démb sax, yenn société ñu la rawoon foofu. Waaye fi nekk ni lépp lu ñëw yaa koy waabale. Ah non, foog ñu lijjanti loolu. Ma limal leen: dans les régions de Fatick, Kédougou, Kolda, Matam, Sédhiou, Tambacounda et Ziguinchor. Travaux de réalisation de 7,37 km de piste de production reliant Thiaré à Keur Safadi. Marché 129 192 201 francs CFA. Travaux de maintenance des périmètres irrigués prévus dans la délégation de Dagana, Podor, Matam, Bakel. Travaux de construction en quatre lots de marché de bétail dans les régions de Fatick, Matam, Tambacounda, Ziguinchor. 92 512 000 francs 188 francs CFA. Travaux de construction en trois lots des hôtels de ville de Bambilor, Darou Naïm, Afé Jolof. Travaux de construction en deux lots de pôles informatiques et services annexes dans les communes de Guédiawaye et Gossas. 128 718 577 francs CFA. Construction en deux lots de salles polyvalentes à Colobane et Dabia. 47 580 550 francs CFA. Travaux d'aménagement secondaire de 100 hectares de bas-fonds rizicoles dans la région de Kaffrine. Acquisition de fournitures de bureaux et consommables université virtuelle. 19 93 220 francs CFA. Travaux de construction des stades de Ndangalma, Latmingué et Touré Mbonde. 114 115 646 francs CFA. Foofu laa yamagum. Am na leneen lu ma denc, bañ mu gudd rek, bu ñu guddal loolu yëpp. Marché fobeet yomb, secteur boo jël lépp mun na ko fobeet téye. Faw Sénégalais yi laaj lu tax ku ko may doole jooju.
Waaw, injustice bi, bon.
Yàgg na ama du lu bees, mais saa bu doon am tamit, Sénégalais yi dañuy jóg taxaw. Kon li ñuy sant Yàlla mooy Sénégalais yi ñu ngi jóg taxaw. Injustice fépp lay am, mais bu amee rek, liy fulla ak fayda bi mooy jóg taxaw xeex.
Voilà, kii mooy Abdoulaye Sylla. Moom mën nañ ne genre doomu Macky Sall la quoi. Dafay yor ay entreprise am, yor ay société am, mais yàgg na di jalgati yoon ak di def lu ko saf te dara du ko ci fekk. Nii la mas di joobee ak réewum Sénégal. Mais dafa am benn affaire bu am, mooy fan yi logo bii ngeen di gis ci réseaux sociaux yi muy wër ba ñuy acharné wu ci kaw ay influenceurs yoo xam ne ñoom ñooy promouvoir li nga xam ne moom mooy logo bi. Li mu wax ne moom mooy objectif bi mooy comme entreprise, société, moo xam tali bu ñuy defar la, moo xam lépp loo xam ne lu ñuy defar la ci réew mi, doomu Sénégal yi siy liggéeyee ñu mën di am seen salaire bu baax comme 50-50 et cetera. Gars yi, avant tout, bu ñu bëggee waxante dëgg, maanaam loolu booy xool benn instant da nga naan loolu comme est-ce que loolu du mbiru état quoi? Comme entreprise bu ñëw fii di fi samp sa barab di fi liggéey, moo xam Auchan nga yor wala Total wala lu mu mënti doon, mu nekk 50-50, loolu mbiru état la quoi. Mais moom nee na loolu mooy moom mooy objectif bi. D'accord, léegi d'accord nañu loolu quoi. Mais xam ngeen fan la problème bi nekk dëgg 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 dëgg? Ma wax leen ko tey. Ñii nga xam ne ñoom ñooy influenceurs yi nga xam ne ñoom la ñuy jël pour que ñoom ñuy promouvoir li nga xam ne moom mooy kii bi, ñu ci baree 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 bari ay victimes lañu, maanaam xamuñu li xew. Parce que li tax ñu nekk ay victimes mooy Abdoulaye Sylla bu fekkee daf la bëgg nga defal ko publicité bi, nekkul kiy wax ak yow directement Abdoulaye Sylla la, déedéet. Nekkul liñ lay wax it affaire politique la, déedéet, nekkul loolu. Gis ngeen influenceurs yu bari ñu ngi génne di leeral, mais liñ leen di wax comme ay leeral, ñoom loolu lañ leen wax biñ leen di publicité loo. Parce que man li may wax xam naa si dara quoi, parce que ñu baree baree bare damay déggante ñoom. Ñoom bi ñuy ñëw di leen wax ne dama bëgg ngeen defal ma publicité, dama bëgg nga promouvoiral ma sama logo, liñ lay wax mooy ñun entreprise lañ wala société lañ wala association lañ boo xam ne dañu bëgg a taxaw ndaw ñi, bu ko defee et cetera et cetera, comme li ma leen expliqué, bu ko defee bépp marché bu ñëw ci Sénégal ñu def ko 50-50. Xam nga loolu tey boo ñëwee wax ma ko, dama naan lii de njariñu askan bi la, njariñu Sénégal la, damay jàpp ne promouvoir ko dara nekku ci. Kon ñi nga xam ne ñoom ñoo koy promouvoir, ñu ci baree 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 bari ay victimes lañu. Maanaam moom ci boppam, moom Adamo, dafa am problème personnel ak ki nga xam ne moom mooy kii Magdi. Yéen ñëpp war ngeen a bàyyi xel loolu. Adamo Magdi rek la bañ, parce que Magdi lim doon def ay vidéo di dal ci kaw ki nga xam ne moom mooy Wally Seck ay temps. Léegi yooyu noonu la jàpp nii, à chaque fois daf doon ut bunt bu mu jaar pour décrédibiliser ki nga xam ne moom mooy Magdi. Léegi bi mu gisee lu mel nii nag, moom daf ko def occasion uniquement pour jéem a yàq deru ki nga xam ne moom mooy Magdi. Man nee naa ñi nga xam ne ñoom ñooy affiché logo bi ñëpp, Adamo soxlawul ñooñu, kenn la soxla muy Magdi. Léegi nag ñu baree baree bari maa ngi gis ñu ngi saaga Magdi, mais naa leen xamal fii benn affaire: Magdi du 400 000 francs moo tax mu jaay ngorom quoi. Gars yi, nañu waxante dëgg, parce que boo leen déggee Adamo nee na chaque semaine 100 000 francs la, chaque semaine 100 000 francs. Man mii sax catuma sama bopp, mais maa ngi am lu ëpp 100 000 francs chaque semaine quoi. Waxuma la ak Magdi, man maa ngi si 100 000 abonnés, Magdi mu ngi ci 800 000 abonnés. Est-ce que Magdi dina jaay ngorom ndax 400 000 francs par mois? Te mu ngi am lu ko ëpp, macha Allah, catuma ko. 400 000 francs par mois la, parce que chaque semaine 100 000 francs la. Am na ci ñu bari lool, mais am na ci ñoo xam ne loolu du dara ci ñoom. Wax dëgg Yàlla, jaralu leen jaay seen ngor. Kon Adamo li tax mënul wax mukk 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 ci benn vidéo te du ci boole Magdi, c'est parce que li ko soxal dëgg-dëgg mooy fexe ba Sénégalais yi weddi Magdi. Te gis ngeen Magdi, maa leen ko wax fii, man xamante nañ man ak moom bu baax. Magdi du koy jaay ngorom ndax ay 400 000 francs. Loolu man maa leen ko wax fii nii. Magdi du jaay ngorom ndax 400 000 francs. Lu dul 400 000 francs sax du ko jaayee ngorom. Man mii nii rek laa la wax. Carte katu xaalis yii nii, carte katu xaalis yii nii, wax naa leen ko fi ay yooni yoon. Dañ ma fi doon proposer 1 500 000 par mois pour may def ay promo, ay code promo, ay affaires yooyu, moo bañ. Bu ñu demee ba ci biir pour convaincre ma, ñu ne ma wat par semaine 1 500 000 par semaine. Yéen ñii di jàkkaarloo ma di ma seetaan, bari na si ñoo xam ne bu ñu ne la woon chaque semaine 1 500 000, boo moytu di nga cuub sa drapeau de. Kon ndegam 1 500 000 par semaine la nit du jaayee nguram, waxuma la ak nag 400 000 par semaine, 400 000 francs. Nga xam déggal ma nag, 400 000, 100 000 francs par semaine, boo ko dajalee weer bi yëpp 400 000 francs la. Te li la YouTube di fay rek xoolul dammitu 400 000 francs par mois. Après yéen moom mu leen di gëmloo ne leen Adamo di leen gëmloo ne leen Magdi dafa jaay ngorom. Xaw ma ñeneen ñi de, sama yoon nekk si ñoom, mais Magdi laa la wax, jaayul ngorom ndax 400 000 francs. Magdi dañ ko indil publicité, ne ko publicité bi lii moo ko tax a jug, mu di ko def. Léegi nag Ablaye Sylla ci boppam moom moo tay la gaay yi.
Ndaxte Ablaye Sylla moom moo leen mbubboo pour wax leen ne la day jàppale jeunesse bi, fekk na moom am na leneen lu mu làq ci ginnaaw logo bii nii. Ndaxte mu ngi jël logo bi ginnaaw sénégalais yi xas nañ ba xàmmee logo bi, jaarale ko ci ay influenceur. Léegi dafay jël logo bi di ko utee ay parrainage. Logo bi daf koy jël di ko utee ay parrainage. Loolu nag yoonu ñenn ñi nga xam ne ñoo koy promouvoir affaire bi, ñooñu ñu ci baree bari seen yoon nekk si, parce que ñoom waxuñu leen woon loolu, ñoom leneen lañ leen waxoon. Léegi nag man bu ma amee conseil bu may jox samay mbokk influenceur, man sax du ma influenceur parce que man YouTube bi laa nekk di ruube di wax lu ma saf. Mais su ma amee lu ma leen di conseil mooy ginnaaw ñoom woowoon nañ leen ci benn affaire, dem nañ ba ci biir, gis nañ ne sow bi am na lu siy ñuul. Man moom li ma leen di digal mooy ngeen retiré wu ci loolu quoi, parce que gaayen bi lim leen tegal bokkut ak li am. Xam ngeen Anta Babacar Ndom moo mooy borom Sedima. Tey am na droit ñëw si man ne ma naa ko defal publicité ci Sedima, loolu dara nekk si, n'est-ce pas? Politique lay def, dafa ber kaawam. Man amaana sax ànduma ak moom, peut-être beneen politicien laa àndal peut-être, mais am naa sama gëm-gëm, am naa lu nekk sama xol te xam naa ko. Mais Anta Babacar Ndom tey su ñëwoon ne ma naa ko defal publicité par exemple, moom politicien la, mais defaluma ko publicité politique, mais publicité ci entreprise am laa koy defal, comprendre nga? Léegi nag kii nu mu tuddati, Abdoulaye Sylla bu sérieux woon, gis nga loolu noonu mu wax gars yi, loolu la waroon respecté. Waru woon a jël entreprise am boobu, xaw ma association am, woo gars yi ba ñu wuy si ko, mu di ko politique yi. Léegi nag instant yi dafa tay la gars yu bari. Léegi liy fula ji mooy ngeen dagg seen contrat boobu noonu. Bu dee dafa am loo xam ne da leen ko desal sax, boo leen ko mënee may ngeen may ko, parce que moom mu ngi leen di tayle te yëgoo leen ko. Le fait que ngeen gën a continuer di foncer di ko defal pub nag, mooy loolu, da ngeen di gën a exposer seen bopp. Te Adamo nee naa leen soxlawul gars yi yëpp, benn mag di la soxla. Man na su ma amee lu may wax mag di sax du ma ko wax si écran, mais li ma mën a wax sama ci li ma mën a wax képp kuy promouvoir affaire bi, ngeen xam ne gan gi li mu leen wax bokkul ak li nga xam ne moom la nekk di def, parce que mu ngi jël affaire bi di ko taf ci ay logo, di ci dem di ci ut ay parrainage ci askan bi. Candidat la pour muy leer. Léegi nag lii moo jaxase carte gi yëpp, lii mooy mbir mi. Abdoulaye Sylla nitu système bi la, doomu système bi la, ci système bi lay dox. Mais bu doon dafa am entreprise am ñëw bëgg ku ko defal pub, loolu garaawul, mais pas mu jël entreprise bi nag ñoox ko ci biir politique bi, te fekk ne waxantewul woon loolu ak gars yi. Moo tax ngeen di dégg ñu naan gars yu bari dañoo jaay seen ngor. Am na si ñoo xam ne xool xamuñu koy Ablaye Sylla. Man mii coow li moo tax ma dem gëstu ji jéem a xam kan mooy Ablaye Sylla. Am na si ñoo xam xamuñu kuy Abdoulaye Sylla, te waxuñu leen benn yoon ne leen da ngeen koy promouvoir. Ñoom logo lañ leen jox, wax leen li logo bi di jariñ, ñoom ñu jël logo bi di ko publicité. Léegi nag ka comme moom logo bi moo jëlaat logo bi bo yóbbu yokk ci lu ci bokkul, ndaxte moom entreprise bi ba mu koy taxawal dafa am leneen lu ko taxoon a jug. Léegi comme candidat la, pour mu jéem a won Sénégalais yi man de am naa fi benn projet, mu jël projet boobu bëgg ko politiser. Mais ñii nga xam ne ñoom ñooy promouvoir affaire bi, man du ma ne ñëpp ah, mais ñu ci bari xam naa leen bu baax, xam naa ne 400 000 jëndu leen. Kon nag moom ci boppam moo tey la gars yi. Gars yi nañ am seen fulla, ñu dagg contrat bi. Am leen seen fulla ju mat sëkk, contrat bi dagg leen ko sawaay. Bu dee 400 000 la leen di fay, 400 000 tëwu leen, xam ngeen ni ngeen mën a amee 400 000 te kenn du leen si yëpp. Dagg leen contrat bi, ngeen delloo ko logo, parce que moom moo leen di tay la instant bi. Comme nag jaay na ngorom ba di bëgg leen a tayle, am leen seen fulla, ngeen dagg contrat bi. Dagg ko du question ne coow li moo tax wala dara, mais daf leen a wax lii, fekk na mu ngi def leneen ci suuf. En tout cas loolu moo nekkoon vidéo bi sama gars yi. Di leen wax ne nag maa ngi ànd ak waa Rima, mais waa Rima ñoom politique wuñ ma. Man waxuñu ma dañuy jaay Rima, may naan Rima après ñu dem def leneen. Rima lañ ma jox, maa ngi naan te di leen digal ngeen dem naani ji Rima comme ni ma koy naanee. Yéen ngi may gis ni may bellee, te yii yëpp Rima bi moo ciy joué. Am na ku ne ma moytul jinjeer bi tey. Tey jinjeer laa jëlati mais réew mi daal jaxasoo na. En tout cas man sama yoon nekk si, man du ma publicité wu ma kii 550 p na leer, damay leeral, publicité wu ma ko de, balaa ngeen maa taf nag dama indil coow. Waaw Serigne Moustapha, lii di néew kàttan sonal na góor yàlla yu baree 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 bare. Lan nga man ci néew kàttan?
Wàllu néew kàttan dafa bëri loo xam da koy waral. Bëri na ci yoo xam ni wàllu lekk gi la. Am na ci ñoo xam ne wàllu rab lay doon. Am na ci ñoo xam ne dañuy foowe seen bopp. Ci man du doon suñu xamee sa tur ak sa tur waajuru jigéen, dañuy xool xam lan moo ko waral, ñu jox la benn bideel boo xam ne 3 fan nga koy sangoo tàqali ko ak moom.
3 fan.
3 fan nga koy sangoo, tàqali ko moom.
Ah.
Tàqali ko néew kàttan, nga xam ne da nga jaxasoo sa soxna ba loo xam ne da nga xam ne lii daal def am na ci.
Dëgg du rombi nopp.
Ah, mu ngi noonu nag. Kon dem leen, yéen ñi nga xam ne tamit da ngeen di daaw jaar ci yoonu noqoro goro waaweeg di jël gaal yi. Waa sëñ Moustapha, xanaa yoonu noqoro goro waawe ak passeport yi ak visa yi war nga cee mën a dimbali ndaw ñi tamit.
Waaw, loolu moom sunu mbir yàgg nañ cee yëngu. Doomu aadama yi fu ne lañ ñuy woowee di am jafe-jafe ci wàllu këyit. Loolu moom suñ ca jëfandikoo lañ cay jëfandikoo ba pare, nam ko bëggee noonu la koy amee. Loolu moom du doon benn jafe-jafe ndax yàgg nañ cee jëfante ay nit ñu cay am ndam. Maam nit ki passeport am, suñu waxee lañ ca bind rek, wala mu wax ñu ci ay numéro yu ca nekk lu mën a doon. Su wax ñu dëkk ba réew fa muy ñaan bëgg faa dem. Suñ ca defee dañuy def ba pare, xalaa kulli xaal danañ ko may.
Waaw sëñ Moustapha, gis nañ ne sëriñ yu baree tamit ñoom dañuy jël, maanaam nit day ñëw ci ñoom pour ñu liggéeyal ko, nit yàq àddunaam wala yu demee noonu. Sëñ Moustapha moom nu mu def ak genre nit yooyu di ñëw ci moom bëgg mu defal ko nit lu bon?
Mooy di jëf lu ñaaw di ko jëmale ci doomu aadama. Ku mu mën a doon duñ def loolu. Jafe-jafe nit ki daal am jafe-jafe, ñu xool ba xam lii mooy jafe-jafeem, xam ban yoon lañ jaar pour dindi ko, dindi loolu mooy suñu warteef.
Waaw gars yi, kon mu ngi noonu. Kooku mooy Serigne Moustapha di sëtub Serigne Abdou Lahad Mbacké. Di leen wax ne nag jàmbaar la joo xam ne lépp lu waay am ci tawat wala njàqare, boo dégganteeg moom, incha Allahu rabbi, bu tombeeg mu doon li nga xam ne moom lay faj, ndaxte moom dafa dëggu, danaan la lii laa man, munuma lii, lim mënul danaan la mënu ko, du yàq doomu aadama nag. Képp koo xam ne da ngaa bëgg a tibb tànk jàmbur yóbbul ko, boo demee sëñ Moustapha dina la jox sa toroxal, ndaxte du def loolu. Lu baax ak luy jëmale askan bi kanam ak dimbali jaamu Yàlla yi moo ko jox a jut. Kon numéro téléphone yaa ngi noonu, daw leen ngeen dem ci sëñ Moustapha Mbacke.
Boo ko judduwaale wut daal, ma faj la.
Nga faj ko.
Ku ko judduwaale nag moom mënuma koo faj.
Mënoo ko faj.
Lu ma mënut dama naan mënuma ko. Képp koo xam ne judduwaale woon néew kàttan, mën naa faj. Mën naa laa faj. Biteel bi boo ko jëfandikoo 3 fan, tàqali ko néew kàttan.
Sëñ Moustapha Mbacke di sëtub Cheikh Abdou Lahad Mbacke,